Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, nuyu naa leen ñëpp, ku nekk sa tur sa sant. Tey maa ñëwoon fii Tektal TV, indil leen benn taalif, mi ngi wax ci wàllum dee. Bismillah. Kullu nafsin zaiqatul mawt, summa ilayna turjaun. Kullu nafsin zaiqatul mawt, kullu nafsin zaiqatul mawt, summa ilayna turjaun, summa ilayna turjaun. Yàlla ngi wax ci aaya bi naan bakkan bu ñam dungu dina ñam dee. Loo xejj xejj bu dee doon sagan di la wër, loo xejj xejj bu dee doon sagan di la wër, te loo ko benneelut bu dul sa ruux di génn sa kër du fa sax. Bu ruux bi wuy ji Yàlla keroog, bu ruux bi wuy ji Yàlla keroog mooy gën a métti 20 ràbb ak ju sax. Ñu daldi defar daldi yóbbi suuli ba ñëw, ñu daldi defar daldi yóbbi suuli ba ñëw, ba jooy ya dal ñuy xëccoo alal jaag la nga yor. Ma ni ñuy xëccoo alal jaag la nga yor, xarit ya fàtte la, jabar ya tënj la, say doom wëlbatiku nekk ay jirim. Te loo fa deful lugul jëf ju baax du fa sax, te loo fa deful lugul jëf ju baax du fa sax, ndax Munkar ak Nakiir ñoo taxaw di la xaar, seen ñaari bët yaa gën a xontum jant. Su ñuy wax ak yow seen gémmiñ ñi génnee ferñal ni wasar, soo tontu luñ lay laaj mbool ga dal sa kaw, yaram waak la ko wax def sax ni wasar. Soo tontuwul luñ lay laaj mbugal ba daal di jolli. Kon yow mii di caaxaan si àdduna, kon yow mii di caaxaan si àdduna, xëj gi tax laa naaru si àdduna. Bu bis ba jotee foo noon dem dinga ko rate, loo noon def dinga ko programme. Sa nooy dem na ba jeex ni cëy, mënatoo lekk, mënatoo naan ni cëy, génn kër gi moo fi sës ni cëy, sàngoo suuf ni cëy, njegenaayoo suuf ni cëy. Sa àdduna jeex na, sa yow mal xiyaam taxaw na. Déglu leen ma tey ma wax leen, déglu leen ma tey ma wax leen li ma metti fii ci réew mi, moo koy gis bi duñu naw mi. Nañ ko wax ba ñépp xam ko, mën a tax ñu maytu ko. Ndaw loo xam ni dëgg na zikër, ndaw loo xam ni dëgg na zikër, jël musique bi def ko zikër, di bànneexu ci musique bi, xol ba wow ba mel ni xeer. Dañuy sànku seeni waxtu, dañuy sànku seeni waxtu ci football di baa ci bal bi, baa di toog di naan ataaya, seeni waxtu dem ci neen. Bu ñu liggéey bëgg a tedd, suñu tegee coow la jolli, seen métier moo di sàcc, mën na xaate bon na lool. Jànk baa ngi nii di wax naan sama ndaw li daama koy dox, jaay taar ak ñàkk kersa, ku la pis nga gestu ko. Bis bu nekk col gi gën a bon, boole koog di ñuuxu góor ñi, as baaba duñ ko faale, ay aaya Alxuraan la. Góor jigéen far na sax fi, nañu sànku seeni ndaganal, maa ko yéemu maa ko waaru, suñu bon li sax na fii. Islam bi benn tur la, gëm Yàlla benn mbubu la, ku mu neex di sol di simi, dëgg-dëgg lii ka ñaaw. Ana jaatu min Allahi, yaa rabbi nag ñu jéggal, egg nañ si yoonu jub bi, amiina ya Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillahi laahi doore, wasalaatu wasalaamu alal xayri xalqillaahi Muhammad xabibillah. Li ma mett fii su réew mi moo koy gis bi duuni naw mi, nañ ko wax ba ñépp xam ko, mën a tax ñu maytu ko. Ndaw loo xam ni dëgg na zikur, jël musique bi def ko zikur, di bànneexu si musique bi, xol ba wow ba mel ni xeer. Dañuy sànku seeni waxtu ci fubal bi ba ci bal bi, ba di toog di naan ataaya, seeni wax du dem ci neen. Bu ñu liggéey bëgg a tedd, bu ñu dajee coow la jolli, seen métier moo di sàcc, mën na xaate bon na lool. Jànk baa ngi nii di wax naan sama ndaw li daama koy dox, jaay taar ak ñàkk kersa, ku la pis nga gëstu ko.
Bis bu nekk colli gën a bon, boole koog di ñuuxu góor ñi. Asbaaba duñ ko faale ay aaya Alxuraan. Góor jigéen far na sax fii nañu sanku seeni dagana. Maka yéemu, maka waaru, suñu bolli sax na fii. Islam bi benn tul la, gëm Yàlla benn mbubb la, ku mu neex di sol di simi. Dëgg-dëgg lii ka ñaaw. Ana jaatu min Allahi ya rabbi, nag ñu jéggal, egg nañ ci yoonu jub bi. Amiina ya Allah. Jommi naa tawaaru naa ci doxin bi nu réew. Lépp lëj ba mel ni wëñ, réew mi seetlu leen. Ku xam istuwaaru réew mi xam ni rax na tey. Lii moo ma metti man ba tax ma fentu way. Lii moo ma metti man ba tax ma fentu way. Sénégal bu jiitu tey benn lañu woon. Sénégal bu jiitu tey benn lañu woon. Dugg ci gaal gi joowandoo, gaal gi jëm kanam. Ñaari sër ba ñett sër moom la maam ñi xam. Sol lu jot tafattu lool, lii la maam ñi xam. Jomma wax, jomma def lépp lii lu ñaaw. Boole kook daan sa doore ñàkk jariñoo. Lii da lañ fi nekke woon ba jur fi doom yu baax. Lii da lañ fi nekke woon ba jur fi doom yu baax. Ñu réew mi di tiitaroo, yéen de gàcc ngeen. Ñu réew mi di tiitaroo, yéen de wàcc ngeen. Assalaamu aleykum waaleykum. Assalaamu aleykum waaleykum. Ñu waa daaray Maxtaar Njaay, Maxtaar Njaay, ñun ñoo di joxe kaddu yi, kaddu yi, di leen dénk ragal Yàlla, Yàlla, te bu leen ko bokkale kenn, kenn. Nañu roy ci yonen bi, yonen bi mooy ki gën ci mbindeefi, mbindeefi. Ginnaaw loolu ñu ngi gërëm, gërëm suñu ñaari waajur yi, waajur yi, ak képp ku fi teew, ku fi teew. Gërëm ñeen na Maxtaar Njaay, Maxtaar Njaay moom jaay na dundam yépp, dundam yépp, dëddu na bépp bànneex, bànneex, ngir jëmmi Alxuraan, Alxuraan, si doomu jullit ñi, jullit ñi, boole ko di dëkk si muñ, si muñ, di wakiilu si Yàlla, Yàlla. Ñun amuñu fayam, fayam. Suñu wareef mooy di ko ñaanal, ñaanal. Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, ya mudiru, ñi ngi lay ñaan mujjanteel bu rafet. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.